Dañ leen dajale woon pour tënk tuuti ci li xew ci réew mi. Li xew ci réew mi mooy coow gi am ci waxu pétrole bi. May wax suñu mbokk sénégalais yépp que bi Sénégal di Sénégal ba léegi, bu ngeen ko yéegee bu ngeen ko yéegul, jamono jii ñu toll amaguñu jamono ju ko ëpp solo ci li war a doon avenir u Sénégal, ëllëgu Sénégal. Parce que nag Sénégal dafa bokk ci réew yi ñu jàpp ni ñoo yi gën a ndóol ci àdduna, réew yi amul dara. Nee nañu ndóol gi bari na fi, ndaw ñi amuñu xëy, nit ñi mënuñoo faju, njàng mi yàqu na, foo laal rek métti na. Waaw, suñu toogee ba réew mu mel noonu, Yàlla wërsëgal ñu lu toll nii, ñu war a xam ni nag réew yu ko am tey mu defar seen réew ci diir bu gàtt. Gis ngeen Qatar, gis ngeen Dubaï, gis ngeen Norvège, gis ngeen Suède, keneen ak keneen. Ñi ko am mu defar leen ci diir bu gàtt, dañoo am seen fulla ak seen fayda. Bi ñu ko amee, fexe nañ ba alal googu dañ koo téye seen loxo. Nun nag ma yégal leen tey ni Macky Sall ak ay ñoñam li ñu def xañ nañu Sénégal alal googu. Ba tey buñ ko commencé exploiter 2022, nga xam ne première exploitation ci lay commencé. Sénégal daanaka soo jëlee fi nga xam ne ci la réew di gagné, mooy li ñuy wax partage de production, mooy lu ñu génne ci pétrole rek, lan la ci Sénégal di am ak lan la ci ñi sociétés yi investir di am. Ak soo génnee ci li beneen bi ñuy gagné mooy li ñuy wax impôt gi, l'impôt gi. Te léegi rek ñu ngi xoolaat code général des impôts. Ablaye Niane di ma wax ni bokk na ci yi ñu soppi jamono ji, mooy kuy duggati dina am benn caution boo xam ne da nga koy joxe pour boo demee ba pare exploiter, nooy defaraatee fi nga doon exploiter ba mu baax. Te caution boobu caisse de dépôt et consignation lañ koy déposer. Mooy delluwaat na ci Aliou Sall rek, moom mooy monsieur pétrole Sénégal. Dégg naa sax léegi consultant agriculture la, dootul pétrole. Xam naa ni ëllëg nañ ne moo doon lancé missile NASA yi, comme lépp la mën. Ñu ne donc bu ñu demee ba commencé exploiter, Sénégal 100 boo jël du ci am sax 10. Lu ñu leen mënti wax lu dul loolu, te lancé naa leen défi ne leen man pare na, presse Sénégal yëpp toog, presse internationale toog, ngeen toog, ñu toog, ñu génne document yi. Ce livre bii ma bind nga xam ne 2 at ci gannaaw wax naa ko ci, démontré naa ko ci ni Sénégal contrat yi ni mu mel, bu dee ni lañu doxalee mbir mi, Sénégal du am dara ci mbir mi. Waaw, contrat yi wutewul sax dara ak contrat wu phosphate bi. Lan la Sénégal am ci phosphate? Wutewul ak contrat wu or bi. Lan la Sénégal am ci or bi? Dara. Ñu ngi fiy génne des milliers de tonnes d'or, amuñu ci tous. Loolu yépp nag yablu gi suñu dirigeants yi yablu ak business ni ñuy defee business ñoom ci mbir mi. Parce que bu leen kenn gëmloo nag ni ki tëju ci bureau, ministre bu tëju ci bureau di signé, tubaab bi muy signé da koo signé ndax waa ji daf koo neex rek. Lu ñu signé rek am na lu làqu ci suuf. Alal gi ñuy dajale di ko politiquer, dem di jënd ay militants nangam nangam, lu ñu signé rek am na lu ne ci suuf. Seen intérêt bopp la ñu jiital ci intérêt Sénégal ba mu ma daj. Ñu ne nag wax ji frenkulaay na, wax ji dafa frenkulaay bu yàgg, amatul lu ñu fiy démontrer wala lu ñu fiy prouver. Càcc gu leer naññ moo am Sénégal, gu leer naññ guñ dul werante. Te moom Macky Sall nag moom moo njaboote mbir mi. Ñi nekk ci mbirum sàcc mi yépp moom moo leen njaboote. Foogoon nañ nag ni rëy làmmiñ ak dànkaafu nit ñi, ku wax nga jóg duural ko, sosal ko, saaga ko. Ñun 5 at yi lan la ñu déggul ci Sénégal? Lu ne dégg nañ ko, lu ne sosal nañ ñu façon sos bu ne. Dem nañ ba ne ay société xama Tullow Oil moo ne suñu gannaaw. Ab journal bu mag génne ko fii def ko titre. Ay kàcci neen, ngeen jéggal ma ci terme bi. Lépp diversion rek. Waaye gis nga lu dul dëgg du yàgg de. Te tey jii nag dëgg feeñ na, feeñ na depuis le début sax, mais léegi dafa ne fang. Ñu ne nag wax ji dafa leer naññ. La ca des mooy lan la ñu war a def ñun.
Sénégalais yi. La ñuy essayer naxee nit ñi, procureur jóg na nee na day def appel à témoin. Depuis quand la ñuy def appel à témoin te nee nañu crime amul? Xanaa kay balaa nga naan suñu nee ah faat nañu ab nit waaye gisuñu kan moo ko faat, ñu ne est-ce que am na ku fekkee mbir mi, loolu la ñuy wax appel à témoin. Mais yéen weddi ngeen ba ne dara amul, looy woote témoin? On témoigne par rapport à quoi? Yooyu ñuy essayer ëlëbalee Sénégalais yi, caaxaan yi ñuy caaxaan di ko jaarale lu mel ni institution judiciaire, jaarale ko ci procureur, nga xam ne moom du procureur de la République, procureur Macky Sall la. Dégg naa ko keroog sax, ma def parenthèse, mu naan Pastef moo ko saisir waaye du Ousmane Sonko. Xam nga dafa am loo xam ne bu amee firnde bu leer nañ dafa jarut a wax, parce que lettre baa ngi nii. Lettre bi moom defe naa werante mënu cee am. Lettre bi ñu bind procureur mi ngi nii. Su ngeen xoolee signature bi, Ousmane Sonko moom fi nekk. Naa leen ci jox copie yéen ñëpp ngeen yóbbaale. IGE mi ngi nii, procureur a ngi nii. Te li mu wax dara du ci dëgg, ndax soo jëlee dossier 94 milliards, mu ne Assemblée nationale comme ubbi nañu procédure, seen caaxaan yooyu ñuy def, damay xaar ba Assemblée nationale pare. Règlement intérieur Assemblée nationale, article 48 dafa ne procédure procureur moo ëpp doole procédure assemblée. Bu procureur ubbee procédure, Assemblée nationale day arrêté procédure am. Man ma saisir ko depuis 2017, lettre baa ngi nii. Assemblée nationale xaar ba février 2019, en pleine campagne, mu naan day def commission d'enquête parlementaire. Seen caaxaan yooyu, tappale gi ne ci réew mi doy na war. Kon li procureur wax ni dafa ubbi appel à témoin, xaw ma yu demee noonu, ay caaxaan la. Moo wax ko Sénégalais yépp. Bassirou Gueye procureur u Macky Sall la. Nu mu def ba ñu ëlëmal Sénégalais yi, loolu ci loolu la ne. Li ñu leen bëgg a gëmloo naan leen pétrole ñëwagul, ñu bëgg a wax affaire pétrole, dama leen ne gis nga combat de lutte bu amee, ñaari lutteurs yi wala seen manager, noonu la ñuy wax, li ñu xaatim signé ko, su dee combat bi dans 8 mois la, combat ba li ñu signé woon ci contrat bi mooy àtte combat ba. Kon li Macky Sall signé tey, loolu mooy àtte saa suñu commencé génne pétrole bi, naka lañ koy séddalee diggante Sénégal ak ñu jóge bitim réew. Kon jamono ji lañ ci war a wax, fexe ba wëlbati mbir yi ba mu nekk ci mu gën a avantage Sénégal par rapport ak ñooñu jóge bitim réew. Nee nañu ñun ñii di wax dañoo bëgg a taal réew mi. Xam nga Sénégal dafa am lu fi am, mooy saa su wax jotee rek nga gis ñu yëkkati secteur bu nekk, ñu yëkkati si ay nit nag, ñi naan ay médiateurs sociaux lañu, ñi naan ay régulateur lañ, ñi naan ñu ne waaw Sénégal jàmm la ñu xam, nañu dox jàmm nañu. Kenn moo bëgg a taal réew mi, mooy Macky Sall. Ñun ñii koo xam ne yow Sénégal nga dëkk, benn nationalité nga am, mooy sénégalais nga, benn kër nga am fii Sénégal la, sa njaboot yëpp Sénégal la ne, say doom di fi jàngee, ngay faju ci hôpitaux publics, kooku su réew mi tàkkee foo jëm? Mais loolu ñu am nag ci Sénégal moo tax kenn waruñoo gën a bëgg Sénégal, ndax ñun gëm nañ ni la am bitim réew ba suñu doom yi ak suñu rakk yi di jël gaal di dem, mën nañ ko am Sénégal ci diir gu gàtt suñu amee fulla ci suñu bopp. Waaye tant que ñoo ngi am ay leaders yoo xam ne su waa bitim réew ñëwee ñu mel ni ku gis Yàlla di kët këteeg gaawantu signé ak li ñu leen di jox ci suuf, Sénégal du dem. Moo tax ñu ne lii xew nag, bu ñu jàpp ni ci benn dossier boobu la yem. Li xew ci suñu pétrole bi yépp, suñu or beeg suñu zircon bi yépp, nii lañ ko gérer. Xeex bi ñu war a xeex te sénégalais yi war cee am yëg-yëg, rawatina nag ndaw ñi, parce que nag ndaw ñi problème bi du bitim réew de, problème bi du immigré, problème bi mooy fii suñu réew Yàllaa ñu ko tànnal, ñu war ci am fierté. Bu ko neexoon mu def ñu japonais wala américain, waaye Yàlla ñu tànnal Sénégal te amul réew bu dàq Sénégal. Suñu mission ñun fii la Sénégal, du feneen. Ñooñu def ba defar seen réew. France bi ñuy xool dafa def révolution 1789, bu ko defuloon France du mel nii mu mel. Soudanais yee di xeex tey, bu ñu xeexee ba jëlee fa dictateur bi fa newoon, yemuñu ci loolu, dañ ne ñun système bi la ñu bëgg mu jóge fi. Algérien noonu, tubaab yi sax, français yi nga xam ne ak nu mu dee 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 réew bu développé la ñuy dund, am système social bu baax, waaye teewul ay weeri weer a ngi ni ñuy xeex ci seeni mbedd.
Ñooñu waruñ ñoo gën a gore, waruñ ñoo gën a bëgg seen réew. Mbir mi fii la, mooy li ñu Yàlla wërsëgale, buñ ko delloosi woon ci réew mi rek, sénégalais bu ne gis ci boppam, am ci lu mu suturloo te du tàllal loxo kenn. Loolu nag suñu ko benn groupe nit naree xañ, moo xam Macky Sall la tudd, moo xam Aliou Sall la tudd, moo xam kenn ak keneen, waruñu koo nangu. Kon ñi ngi woo sénégalais yépp ñu jóg, ñi ngi woo sénégalais yépp ñu takku, ñi ngi woo sénégalais, waxuma la Ndakaaru kese nag, mais dans toutes les régions du Sénégal, parce que xeex bi mun nañ ko gagner de. Amul kenn koo xam ne mun nga jàkkaarloog li tubaab di wax la volonté populaire, mooy aw askan li mu bëgg, askan yépp méngoo ne ñoom moom la ñu bëgg. Amul kenn koo xam ne say alkaati mën nañu tere loolu am. Su loolu amoon, révolution yi di am ci àdduna bi yëpp du am, te état yooyu ñoo ëpp doole état Sénégal, ñoo leen ëpp policier, ñoo leen ëpp militaire. Kon dafa jot ñu xam ni mbir mi du mbirum Ousmane Sonko, du mbirum Cheikh Tidiane Dièye, du mbirum Y'en a marre, mbirum sénégalais yi la. Ku leen wax ni bu leen génn mbirum politicien la ak ku munti doon, noonu Sénégal la, bëggul Sénégal. Ñu ngi leen di woo ngeen génn ci ay rassemblement pacifique, ñu xeex xeex bi benn yoon. Mbir mi yemul ci Macky Sall. Nee naa Macky Sall li mu def haute trahison la. Bu doon réew mi dañoo am yenn disposition yi ci suñu constitution, dañ ko waroon wàcce jébbal ko àttekat, parce que li mu def biñ ko falee dafa waat ci constitution ne moom waat na ni dina saytu loi bi, waaye dina ko saytulu. Moo ko njëkk a joggati, kon haute trahison la. Rakkam nag lim naa léegi ci tubaab li mu dajale yépp ci ay infraction ak Aly Ngouille Ndiaye ak keneen ak keneen. Ñi sànq pétrole Sénégal ak leneen ak leneen, weesuñu 10 personnes ci Sénégal, ci 15 millions de Sénégalais. Est-ce que ñooñu war nañ leen toog di leen seetaan? Kon ñooñu dañu war a xeex ak ñoom, waaye dañu war a xeex ak nag entreprise tubaab yi nga xam ne ku ci mel ni BP ak Cosmos, ba ñuy dugg ci pétrole bi, ñun dañu leen bind lettre yaa ngi nii, 2017 lañ leen bind ne leen li ngeen bëgg a jënd ci Frank Timis, Frank Timis moomu ko, peuple sénégalais moo ko moom. Dañ ko sàcc ci peuple sénégalais, jox ko Frank Timis ci anam goo xam ne du yoon. Comme yéen ay sociétés yoo xam ne la dafa am ay charte yu leen tënk, ngeen nekk ci bourse New York ak bourse Londres, ngir Yàlla bu leen dugg ci lii, parce que tôt ou tard da leen dab. Lettre yaa ngi nii, dinaa ko distribuer la presse comme ngeen xam li ñu jëf leen fi ñu jaar ak ñoom. Moo tax bi ñu déposé suñuy plainte, déposé ko États-Unis, déposé ko Angleterre. Waa Angleterre sax bi ñu tontoo dañu ne comme Frank Timis australien la, déposé leen aussi Australie. Département justice Amérique tontuñu ne ñu jot nañu mbir mi. Ma feddaliwaat ko man fii, ambassade Amérique bii woo ma, benn waa FBI toog, procureur toog, ma ànd ak Birame Souleye Diop nga xam ne moo topp ci man ci parti bi, ñu def une heure de temps d'entretien, ñu posé ñu question yu dul jeex ci lii. Bi ñu déposé ba noppi, dañ leen ne déposé nañu ay plainte, na ngeen xam ni ku ci jël loo lu dul yoon ci alalu Sénégal danga ko goxi, parce que Sénégal du doon Congo, Sénégal du doon Cameroun, Sénégal du doon Gabon. Réew Afrique yooyu nga xam ne ñi ngi toog ci pétrole gu dul jeex ak or ak diamant ba ci ay Zaïre, te foofu la pauvreté gën a garaawe. Waaye Sénégal, Qatar la ñu bëgg mu doon, wala Dubaï, Émirats arabes, wala Norvège, mooy ñi am fulla ci seen bopp ba seen alal téel nañ ko seen bopp. Su dee nag tey daje ngeen nag ay jiit yoo xam ne amuñu fulla ci seen bopp, jiitaluñu intérêt Sénégal, xam leen ni ñooñu duñ fi sax dàkk. Moo tax mbir mi balaa mu doon neex rek, février 2019, bu Yàlla defoon suñu mbébét ci réew mi sotti, boobu ngeen doon xam nag fu mbir yi toll, parce que kon di lépp waxatuñ ko. Ba tax nag ñun jàpp nañ ni xeex bi xeexu sénégalais yi la. Ñu ngi leen di woo ngeen génn, parce que nag bu leen kenn gëmloo ni c'est trop tard de, c'est pas trop tard. Suñu alal mën nañ ci jotaat, waaye day fekk ñu won ni ñun bëgg nañ ko. Buñ ko wonee rek, Yàlla jàppale ñu ba fii léegi 20 fan yi di ñëw, Sénégal wërsëg dina fi baawaan ba kenn ku nekk ci ñun, tubaab mooy toog fi mu ne toog naan na la naka laay def ba émigrer Sénégal, waaye dootuñu nekk fi di jël ay gaal di dem. Tey loolu mooy l'enjeu.
Te buñ ko seetaanee nag, sàggane ko ba foog ni xeexu Masamba ak Mademba, bu nit ñi demee ba xaddi toog seen kër it, di nga gis ponkal bu jooy fii bëccëg mbir kamp te doo am ku la naxtaan.